Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Association Daarul Istiqaama ak mbooleemi mamburam, rawatina daara yi banqaasoo ci association bi, ci kilifteefu al Cheikh Ibrahim Khalil Lo bu Ngaabu, ñoo leen di woo ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. Ren ji nag ñu war koo amal dimanche le 25 mai 2025 bu 9 waxtu ci suba jotee. Ñu war fa teral ña fa wattoo Alquraanul Karim. Ñoom ñii nag ñooy 30e promotion ca ña fa wattoo Alquraanul Karim. Kon xew-xew baa ngoog, dimanche le 25 mai 2025 bu 9 waxtu ci suba jotee fii ci Ngaabu. Ñu ciy sàkku teewaay jullit ñépp. Ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa, man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الواحد العظيم الجبار القدير القوي القهار، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء الأطهار وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن نهج منهجهم إلى يوم تشخص فيه الأبصار. أما بعد، mbokk jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne am na lool mayuñ benn jullit mu koy réere, te loola mooy pirim ñaari baati seede yi: shahaadatu an laa ilaha illa Allah, seede na amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla; shahaadatu anna Muhammadan rasulullah, seede na Muhammad yenent bi Yàlla la. Ñaari baati seede yii mayuñ benn jullit mu naan da koy réere, ndax ci ñaari baati seede yii ci la ab yéeféer di duggee ci lislaam, waaye tamit ci ñàkk a dëggal ñaari baati seede yi ci la ab jullit di tubbee génn ci lislaam, wal iyaadu billah. Ñaari baati seede yi ñaari baat yu màgg la yu am wàccuwaay ci lislaam. Ànd ak ne loolu ñu bari ci jullit ñi ci suñ société yi ñuy dund, góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi, koo ci laajoon lan la laa ilaha illallah di firi wala lan la Muhammadu rasulullah di firi, mun la ko wax. Ànd ak ne mi ngi seede ne amul Yàlla ju ñu war a jaamu, mi ngi wax baat bi naan ashhadu an laa ilaha illallah. Daanaka jullit ñëpp a ngi koy wax, xale yaa ngi koy wax, mag yaa ngi koy wax, góor ñeeg jigéen ñi, ñi ngi naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Ànd ak ne loolu dañoo réere maanaa mi. Am na ñooñ sax dañuy dajaloo ci ay mbooloo di tudd baat bi laa ilaha illallah, te amaana boo xëccoon kenn ca ñoom ne ko laa ilaha illallah mooy lan, du la ko wax. Waaye mi ngi koy tudd lu baree baree bari, ñi ngi koy tudd ci lu bér, di ko tudd ci loo xam ne tamit lu ñu yelu la, déggeesu ko. Ànd ak loolu yittewuñ lu maanaam bi di firi, waaye tamit lu baat bi di firi ak li baat bi làmboo, lan la baatu laa ilaha illallah ak Muhammadu rasulullah di firi ak lan la baat bi làmboo, loolu li yittewuñ ko, waaye la ñuy yittewoo mooy tudd baat bi dong. Loolu nag jaaduwut ci ab jullit. Moo tax kon war na ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ak sàkkatu xam-xam yi ak ñiy waaraatee ka jàngale, ñu xamal nit ñi yooyu nga xam ne ay asaasiyaat la, mënta ñàkk ñu xam ko. Réere ko musiba dëgg la. War na ñu xamal leen mbir yooyu nga xam ne ci la seen texe àdduna ak àllaaxira nekk, ndax ci ñaari baati seede yooyu, muy shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ci la texeg jaam ñi nekk ci àdduna ak àllaaxira. Bokk jullit yi, suñu Boroom subhaanahu wa taala ci Alquran ak ci sunna yonentam xamal nañu lan la ñaari baat yooyu di firi, waaye lan la ñaari baat yooyu ëmb ci ay maana. Loolu lépp jàngal nañu ko. Baat bi ci njëkk mooy baatub laa ilaha illa Allah, muy ashhadu an laa ilaha illa Allah. Faaw ñu xam lan mooy shahaada, lan mooy seede. Seede buñ ko waxee, looy tudd la ci sa làmmiñ, nutqun, da nga koy tudd ci sa làmmiñ, waaye xam li ngay seede, am ci yaqin mu wóor la. Ki taxaw ci tribunal bi ñu ne ko seedeel, li muy seede da koy tudd ci làmmiñam, boole ceeg xam li muy seede, boole ko am yaqin lu ko wóor ci li muy wax. Loolu mooy doogu tudd seede. Bu fekkee benn manqué na rek, kon tudd seede. Yow mi naan ashhadu, maa ngi seede.
Kon li muy tekki mooy yaa ngi wax ci sa làmmiñ, boole ko xam li ngay wax, boole ko am yaqiin ci li ngay wax. Kon boo waxee ashhadu rek, loolu lañ ciy déggee. Suñu Borom Yàlla xamal ñu baat yooyu li muy tekki ci Alquran ak ci sunna si yonentam. Bi ci njëkk mooy baatub laa ilaha illa Allah. Li muy tekki mooy laa maabuda bi xaqin illa Allah. Amut kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul suñu Borom Yàlla. Baat boobu di laa ilaha illa Allah daa am ñaari ponk ci biir baat bi, muy an nafi wal isbaat, dàq ak saxal. Biñ nee laa ilaha, nafi ñëw na, dàq nañ, mooy amul jenn Yàlla ju ñu war a jaamu, dàq nañ lépp lu mu mën ci doon. Daa dina illa Allah, daa di saxal nag ba mu des suñu Borom Yàlla. Kon def nañ nafi ak isbaat, da ngay dàq lépp ba da lépp jóge fi, nga daal di saxal ne kat suñu Borom Yàlla dong lañ war a jaamu, moom mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg. Mboolem leneen lu ñu fiy jaamu, jaamu ko ci ak neen la tegu, jaamu ko ci ak caaxaan la. Moo tax suñu Borom ne dalika bi anna Allaha huwa alxaq, jaamu Yàlla kat mooy dëgg, wa anna ma yad'uuna min dunihi albaatil, li ñuy jaamu te du Yàlla, jaamu ko ci ak neen la tegu, baatil la, jaamu googu kontut, ndax Yàlla dong mooy keeyoo ak jaamu. Ndax leneen yeneen yi ñu fiy jaamu bari na, ñiy jaamu xërëm a ngi fi, ñiy jaamu ay bàmmeel a ngi fi, ñiy jaamu lu ne ngi fi, ànd ak ne loolu jaamu googu ci baatil la tegu, maanaam teguwut ci dëgg, teguwul ci xaq. Jaamu suñu Borom Yàlla dong moo tegu ci dëgg. Keneen kuñ fi mën a jaamu wala leneen luñ fi jaamu, jaamu googu baatil la, teguwut ci dëgg. Kon yow mbokkum jullit mi, da ngay saxal ne amul kenn kuñ war a jaamu ku dul Yàlla, wareesu ko bokkaale kenn ci jaamu gi. Ni nga xamee ne suñu Borom Yàlla deesu ko bokkaale kenn ci nguuram gi, la sharika lahu fi mulki, nguuram gi ni muy doxalee asamaan si, ni muy doxalee suuf si, ni muy doxalee àdduna bi, yooyu nga xam ne kenn bokku ci ak moom dara, amul kenn ku ko ciy dimbale, moo ko jagoo. Naka noonu tamit jaamu Yàlla yi sédd ko ko moom kese, bu ci sédd kenn lenn. Suñu Borom Yàlla ba mu doonee rabb ca la yelloo doon ilaah, ndax képp koo xam ne yaa ngi koy def Yàlla di ko jox lenn ci àq Yàlla yi, da ngaa waroon a xool ndax kii rabb la, rabb la, borom la, ndax moo bind, ndax moo yor nguur, ndax mooy wërsëgal, ndax mooy saytu àdduna bi. Gis nga ne yooyu yëpp defu ko, kon lan moo tax nga koy sédd lenn ci àq suñu Borom Yàlla yi? Yooyu yëpp gis nga ne suñu Borom Yàllaa koy def. Waa kon ana lan moo tax jëloo lim yelloo moom suñu Borom Yàlla ci ay jaamu Yàlla jox ko ko? Kon li ngay njëkk a def mooy dàq laa ilaha. Boo ko waxee mooy amul jenn Yàlla ju ñu war a jaamu, dàq nga lépp. Waaye nag isbaat da ciy topp, nga daal di wax illa Allah, ba mu def suñu Borom Yàlla bi ñu war a jaamu. Loolu li koy tegtal ci Alquran bari na. Yonent Yàlla Ibrahim, suñu Borom mi ngi nettali ci Alquran ne ñu: wa id qaala Ibrahimu li abihi wa qawmi, fàttalikul ba Ibrahim di wax ak baayam aku nitam, lu mu leen wax? Innani baraa'un mimma taabudun, mboolem lu ngeen di jaamu man damaa denc loolu ba set wicc. Kon kooku dàq na laa ilaha ngi noonu. Mu ne nag illa alladi fatarani, ba mu des suñu Borom Yàlla mi nga xam ne moo ma bind. Kooku nag saxal na, kon dàq na mboolem lu ñuy jaamu tudd Yàlla, daa di isbaat saxal suñu Borom Yàlla mi nga xam ne moom la ñu war a jaamu. Suñu Borom dellu wax ne fa man yakfur bi taaxuut wa yu'min billah, képp ku weddi taaxuut te mooy mboolem lu ñuy jaamu tudd Yàlla, isba naf yi ñëw na, dàq nga lépp laa ilaha, waaye nag wa yu'min billahi, mu gëm Yàlla, isbaat ñëw na. Ñaar yi faaw day am, faaw nga dàq ne amul lenn lu ñu war a jaamu wala kenn ku ñu war a jaamu. Boo dàqee ba lépp jóge fi, nga doog a saxal nag na suñu Borom Yàlla dong nag mooy ki nga xam ne mooy ñu jaamu ko. Wa'budullaha, jaamu leen Yàlla dong, wala tushriku bihi shay'a, te bu leen ko bokkaaleeg dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax benn saxaaba bu ñuy wax Muaaz ne ko: ndax xam nga àqi suñu Borom Yàlla ci jaamam ñi, maanaam jaam yi àq yi ñu ameel seen borom? Muaaz ne ko: déedéet, xaw ma ko de, Yàllaa ko beneen tam ñoo ko xam. Yonent bi ne ko kat àq ji nga xam ne jaam ñi ameel nañ ko seen borom mooy an yaabuduhu, ñu jaamu ko moom dong, wala yushriku bihi shay'a, te duñ ko bokkaaleeg dara. Ak yeneen aay ak xadis yu bari yoo xam ne rot na ci buntu boobu. Kon saa boo xamee ne jullit bi xam na baat boobu li muy tekki, laa ilaha illa Allah, dana tax kon jaamu Yàlla yi muy jaamu Yàlla yépp da koy teg ci xam-xam, an ilmin, teg na ko ci xam-xam, ndax moom moo seede woon, te seede ga dañ ciy déggee ne kon kii xam na li muy wax. Kon boo seedee dem jàngi baat bi la muy firi, su ko defee li ngay jaamu Yàlla yépp da nga koy teg ci xam-xam. Su ko defee loolu génnee la nga wuuteeg nasaraan yi, ndax nasaraan yi ñoom dañuy jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla nga teguñ ko ci xam-xam. Bu dee yahudi ñoom dañoo am xam-xam ba noppi jaamuñ Yàlla, ñee nag moom dañuy jaamu Yàlla waaye jaamu nga teguñ ko ci xam-xam. Loolu kon dana la muccal nga nuroog nasaraan yi. Kon jullit bi du yem rek ci di tudd baat bi fu mu toll, foo toll rek naan ashhadu an laa ilaha illallah yem ci, déedéet. Waaye da ngay xam lan la baat bi di firi, su ko defee nga fas ko ci sa xol, li nga xam ne tamit moom la làmboo nga jëfe ko ci say cër. Loolu mooy tax baat ba mën a mat, te mooy nga dàq ne amul kenn ko yow ak jaam ku dul suñu Borom. Su ko defee loolu lay tegtale kat jaamu Yàlla yépp nga defal ko ko moom suñu Borom. Amul jenn jaamu Yàlla jooy jël di ko defal ku dul moom, lu mel ne ñaan wala ragal wala bëgg wala wakiirlu wala toroxlu wala rendi wala nisër.
Wala sàkku ndimbal, wala sàkku xettaliku, wala sàkku muslaay, mbooleem jaamu Yàlla yépp rek. Te jaamu Yàlla, bu ñu ko waxee, tur la woo xam ne mbooleem lu Yàlla bëgg te gërëm ko ci wax yi ak jëf yi, yu feeñ ak yu nëbb yi, dugg na ci. Loolu mooy jaamu Yàlla. Lépp loo xam ne dugg na ci ibaada, xas naa doon jaamu Yàlla. Amut ñu koy defal kenn ku dul suñu borom Yàlla. Yàlla dong lañ ko war a defal. Kon képp koo xam ne jël na jenn jaamu Yàlla di ko defal ku dul Yàlla, donte mi ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ana xam ne li muy wax wérul, ndax yemut ci wax ko dong, waaye da ngaa war a jëfe li laa ilaha illallah làmboo. Te laa ilaha illallah lim làmboo mooy mboolem jaamu Yàlla yépp, lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla la, nga jagleel ko suñu borom Yàlla dong mi nga xam ne moom moo ko yàlloo. Kon loolu mooy shahadatu an laa ilaha illallah, seede ne amul jenn Yàlla ju ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor, ku dul suñu borom Yàlla. Ñaareel bi mooy seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi Yàlla la, ndax ñaari baat seede yi ñoo ànd, kenn mënu leen a tàqale. Boo waxee ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah moo ci topp. Mun a wax bii bàyyi bii. Mooy nga saxal ko ci saw làmmiñ, mooy di ko tudd comme ni ñu koy defee ñun ñëpp, di tudd ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, waaye yemul foofu de, fas ko nag ci sab xol. Ginnaaw ba nga xamee li baat bi di firi, nga fas ko ci sab xol, nga fas ci sab xol ne Muhammad ma nga xam ne Abdullah mooy baayam, Muhammad moom nga xam ne ma ngay askanoo ca koju Quraysh, nga xam ne kat jaamub Yàlla la, yonent bi Yàlla la, Yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yi, ci jinne ak nit yi. Seede na Muhammad yonent bi Yàlla la nag, daa am ay mbir yoo xam ne làmboo na ko, mbir yoo xam ne boo ko jëfee, taxawee ci mbir yooyu, ci la ñuy xam ne kat yow dëgg dëgg seede nga Muhammad yonent bi Yàlla la. Du yem ci wax ji rek. Bu fekkee da ngay foo toog foo toll naan ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ànd ak ne li baat bi làmboo gisuñ nga jëfe ko, kon boobaa la ngay seede kon wérut, la ngay seede dëgguwut. Baat bi lim làmboo ay yëf la, bokk na ca mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem lu mu la digal. Booy seede ne Muhammad dong mooy yonent bi Yàlla, kon loolu da ngaa li mu war a tekki, li ñu ciy déggee mooy kat yow mbooleem loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal da nga ciy nekk, waaye tamit mbooleem lu mu la tere da nga koy wattandiku, da nga koy sori. Yonent bi wax na ne maa nahaytukum anhu fajtanibuhu, mbooleem lu ma leen tere na ngeen ko sori, waaye nag wa ma amartukum bihi fatu minhu mastataatum, mbooleem loo xam ne tamit digal naa leen ko, na ngeen ci indi lu ngeen man. Ndax suñu borom Yàlla moo ñu digal ñu topp ko, moom jékki-jékkiwul rek ne topp leen ma. Yonent bi wootewul rek ne topp leen ma, Yàlla ci boppam moo ñu wax ne ñu topp leen ko. Loolu bari na ci Alquran. Ba noppi it moytu loo ñu ne bu leen ko moy. Yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, atiu Allaha wa atiu rasul, topp leen Yàllaa ko yonentam. Kon Yàllaa ñu digal ñu topp yonent bi. Dellu wax ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Ñi nga xam ne dañoo wuuteeg ndigalul yonent bi, nañ moytu kat, nañ moytu fitna dal leen fii ci àdduna, wala mbugal mu rëy a rëy, mbugal mu méttee métti dal leen fële ci àllaaxira. Kon topp yonent bi topp Yàlla la, waaye tamit mooy yonent bi mooy Yàlla la. Man yuti ar rasula, ku topp yonent bi, faqad ataa Allah. Li muy tekki mooy topp nga Yàlla. Waaye nag képp koo xam ne tamit mooy na ko, wa man asaani faqad asa Allah, noonu la ko yonent bi waxee, ku ma mooy, mooy nga Yàlla. Ndax moom ay ndigalam mooy ndigal Yàlla, moom daa jottali rek. Wa ma ala rasul illa al balaax wa ma yantiqu anil hawa, li muy wax tegu ko ci bànneexu bakkanam, wax yu la gu ko Yàlla wax yu, muy ay ndigal mu koy digle ak i tere mu koy tere. Su ko defee, boo ko toppee ci ndigal yi mooy topp nga Yàlla, boo ko toppee ci bàyyi tere yi tamit mooy topp nga suñu borom Yàlla. Kon la njëkk ci li nga xam ne baat boobu làmboo na ko, muy seede na Muhammad yonent bi Yàlla la, mooy nga topp ko ci ay ndigalam, waaye tamit wattandiku mboolem ay tereem. Ñaareel ba mooy nga dëggal ko ci mboolem lu muy xibaar, mboolem loo xam ne mi ngi koy xibaare rek jële ko ci boroomam Yàlla, nga dëggal ko ci. Moo xam ci xibaaru nit ñi ñu fi jiitu woon la, lu mel ne nettali gi muy nettali histoire Firawna, ñoom Samuud, nit ñu bon ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon, ak nit ñu baax ñi ñu fi jiitu woon. Yonent bi bu ñu nettalee loolu, xam nga yonent bi fekkewu ko, kon wax ji fu mu ko jëlee? Ci boroomam. Na nga ko dëggal ci wax jooju. Mbooleem lu mu la nettalee rek dëggalal. Lim lay nettali tamit ci li nga xam ne ñëwagut, ay xaybiyaat la, ay kumpa la, lii xew ci biir bàmmeel. Xam nga yonent bi duggut bàmmeel génnaat, la fay xew bu ko xamee ba koy nettali, loolu Yàlla moo ko nettali. La nga xam ne mooy xew bis penc, atte ba, réglé ba, aljana, sawara, yooyu ay xaybiyaat la, mbir la yoo xam ne daa fàddu, suñu borom Yàlla dong ko xam. Suñu borom Yàlla moom mu xam ko, boo ko xamal yonent bi ne ko jottalil nit ñi. Kon mboolem lu mu la xibaar rek, yow la la ca war rek mooy nga dëggal ko. Fa aminu billahi wa rasul, Yàlla nee na gëm leen Yàllaa ko yonentam. Lu leen yonent bi wax gëm leen ko, même bu fekkee sax wax ji sa xel àndu ci wala dëppoowut ak sa xel, gëmal rek. Buñ la waxee bàmmeel nangam ak nangam dara fa xew, sa xel tàmbali di sikki sàkk naan lii est-ce que xel nangu na ko, sa xel yoonam nekku ci. Maanaam maadaama jóge na ci suñu borom Yàlla rek, maadaama yonent bee ko wax rek, yow gëmal. Loolu dong ci am topp rek mooy li nga xam ne moo la ci war. Yonent bi wax ne umirtu an uqaatila naas, dañ maa digal ma xeex ak nit ñi, xatta yashhadu an laa ilaha illa Allah, ba te ñu seede ne kat amut jenn Yàlla ju ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Waaye tamit wa yuminu bii, faaw ñu gëm ma. Mboolem loo xam ne wax naa leen ko rek, wa bi maa jitu bihi, gëm ma, gëm li ma indi, te lim indi mooy li nga xam ne mooy la bàyyi ko fa suñu borom Yàlla. Kon bu fekkee dëggal nga ci sab xol ne yonent bi yonent bi Yàlla la, boole ci di ko wax ci saw làmmiñ, Boole ko di ko jëfe ci say cër. Li muy tekki kan mooy kon yow gëm nga yonent bi dëgg-dëggi gëm. Kon ñaareel ba ci li baat boobu làmboo muy shahadatu anna Muhammadan rasulullah, mooy nga dëggal ko ci mboolem loo xam ne mi ngi koy xibaare jële ko ci boromam. Ñetteel ba mooy nga bañ a jaamoo Yàlla lu dul ni mu ko yoonalee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla dafa koo jox sharia, Yàlla da koo jox sharia joo xam ne yoon woo xam ne ci la ñuy jaar ba yegg ci ngërëmum suñu borom Yàlla, te mooy sunnaam. Ndax yonent bi moo mujj ci yonent yi. Ginnaaw bu mu faatoo, amaatut kenn ku ñuy wax yu waat ci mbindeef yi, amaatut kenn ku ñuy joxaat wenn yoon naan la kat na ci nit ñi jaar buñ bëggee egg ci ngërëmul Yàlla. Déedéet, yoon wi ñuy jaar buñ bëggee yegg ci ngërëmul suñu borom Yàlla jenn yoon la, te yoon woowu mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp yoon ginnaaw aw yoonam ñu naan la day jëm ci Yàlla, yoon woowu dañ koy baare. Benn yoon dong nga jëm ci Yàlla, muy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp yoon wuuteeg yoon woowu rek yeggut ca, du yegg ci suñu borom Yàlla, te mënoo ci jaare bu am ngërëmul Yàlla. Moo tax waykat ba doon wax ne man talabal wusula lil jalil, koo xam ne daa sàkku yegg ci ngërëmul Yàlla, fu muy jaar, ban yoon lay jaar? Fal ya'tasim bi sunnati rasul. Yoon bi yonent bi yor, yoon bi yonent bi xàll, nga xam ne suñu borom ak ko jox, yoon woowu dong bu ci jafandoo ci lay jaare ba mën a am ngërëmul Yàlla. Weneen yoon wu mënti jaar wudul yoonu yonent bi, kooku na xam ne mënut a yegg ci ngërëmul Yàlla, waaye loolu da koy gën a soril sax suñu borom Yàlla. Ndax weneen yoon woo fi jaar rek muhdas la, yoon wuñ sos la, dañ koo fent. Yoon yonent bi leer na nañ, keneen ñëw indi wenn yoon wuñ fent nañ ci jaar ba am ngërëmul Yàlla, loolu fent aw yoon la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ wa sharral umuri muhdathatuha, li yées ci mbir yi mooy la nga xam ne dañ koo fent sos ko. Wa kulla muhdathatin bidaa, mbooleem luñ fent ci diine ji bidaa la. Waaye tamit wa kulla dalalatin fi naar, wa kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalala, mboolem loo xam ne tamit bidaa la ak cànkute dong lay jural borom. Kon bépp yoon boo xam ne fent nañ ko fi ginnaaw yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan yoon wi day yeggale nit ñi fa seen borom, yoon woowu nañ xam ne bidaa la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere nañu ñuy topp ay bidaa. Mbokk jullit yi, kon ñaari baati seede yooyu muy ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nañ koy teewaat bu baax. Buñ yem rek ci di ko tudd, ndax ñi ngi koy tudd fu ñu toll, ñëpp a ngi koy tudd, xale yeeg ñëpp xam nañ ko, waaye xam li baat bi di firi, di jëfe lam làmboo, loolu mooy la am solo. Ndax bu fekkee da nga koo xam rek nii te jëfewoo lim làmboo, loolu tamit musiba la. Doo yem ci tudd ko, waaye da nga koy tudd, xam li muy firi, boole koog di ko jëfe. Ñett yii mooy tax nga mën a dëggal ñaari baati seede yi. Bis bu amee bu manqué rek, dëggaloo baati seede yi. Bu dee yow ci tudd gi rek nga yem, xamoo ko, jëfewoo ko, dëggaloo ñaari baat yi. Bu dee xam nga ko, am na ñoo xam ne xam nañ ñaari baat yi waaye jëfewuñ li ñaari baat yi làmboo, jëfewuñ ko. Loolu tamit ba tey problème la. Faaw nga boole ñett yëpp, di tuddi baat bi, di ko tudd lu bari, xam li baat bi di firi, ñaari baat yi, waaye tamit li baat yi làmboo nga koy jëfe. Bu dee ay ndigal nga jëfe, bu dee ay tere nga bàyyi, bu dee ay xibaar nga dëggal. Ndax ñaari baat yi lañ lay laaj sa bàmmeel. Boo duggee ci bàmmeel, ñaari baat yi lañ lay laaj. Mbokk jullit yi, war na ci ñun ñëpp ñu gën a yittewaat jàng suñu diine, rawatina ci jamono yi nga xam ne ci lañ nekk, nga xam ne l'islam daa tumuranke lool, mbirum diine nit ñi dañ koo woyofal lool, rawatina nag loo xam ne daa jëm ci tawxiid. Dañ ko war a boole ci suñu programme yi nga xamee ne mbir àdduna yi ñor na la lool, ba nga koy boole ci sa programme ba dara du la ci raw, nu ko noonu nu ko raw la sa diine war a rawe, la la war a yitteele. Ndax sa diine mooy liñ lay laaj sa bàmmeel. Ki nga xam ne yaxantukat la, moom mi ngi lijjanti lu jëm ci yaxantu, baykat bi mi ngi lijjanti lu jëm ci bay, keneen ku nekk ca lam nekk ci mbiri àdduna yi ma ngi koy lijjanti bu baax, di ca liir, di ca laaj ñu ko ca jiitu. Wala moo tax sa mbiri diine doo ci def lu mel noonu, di ci laaj borom xam-xam yi, di dem di ko jàng, rawatina ni ma ko waxee léegi lu jëm ci tawxiid, nga xam ne daa tumuranke ci suñum réew. Jàng tamit safaanu tawxiid te mooy bokkaale suñu borom Yàlla. Ndax ñaar yi moom boo ko mooy, boo taxawee tawxiid moytu bokkaale rek, jeex na, am nga texe àdduna ak àllaaxira. Bis bu fekkee faatuwaale nga tawxiid te mooy wéetal Yàlla, amul kenn koy jaam ku dul Yàlla, jaamu Yàlla yépp Yàlla nga koy defal, doo ci sédd kenn lenn. Bu fekkee da ngaa faatuwaale loolu, mooy am nga tawxiid. Tawxiid boo ko faatuwaale, loo bari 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 bàkkaar, bu la Yàlla jéggalut ci bàkkaar yooyu, dana la mbugal, waaye da nga génnaat sawar. Sawara doo fa sax. Képp ku faatuwaale tawxiid doo sax safara. Waaye bu fekkee faatuwaale woo tawxiid, da ngaa dee ci bokkaale suñu borom Yàlla, wal iyaadu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Boobaa kat mbugal mu metti ma ngi lay xaar, te sawara boo fa duggee dootoo génnaat, ndax bokkaale Yàlla du ko jéggale boo ko faatuwaale. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mbokk jullit yi, dañ gën a yitte waat loolu bu baax a baax a baax, jàngal ko ndaw ñi, jàngal ko mag ñi, jàngal ko góor ñi, jàngal ko jigéen ñi. Wayjur yi nga xam ne xam nañ li muy tekki, ñu jàngal ko seeni doom. Jàngalekat yi gën koo joxaat yitte. Marché yi, bureau yi, fépp lañ ko war a jàngale ñaari baati seede yi, muy ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baat yi yomb la, tudd ko yomb na, waaye xam maanaam mi, jëfe lam làmboo, loolu mooy la jafe, te it loolu mooy la ëpp solo. Jaalani llahu wa iyyakum min almuwahhidina almukhlisin althabitina ala alhaqi walsirati almustaqim alladina yatawaffahum rabbuhum muslimina muminin.
Allahuma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Association Daarul Istiqaama ak mbooleemi mamburam, rawatina daara yi banqaasoo ci association bi ci kilifteefu al Cheikh Ibrahim Khalil Lo bu Ngaabu, ñoo leen di woo ci ndaje bu ñu baaxoo amal at mu ne. Ren jii nag ñu war koo amal dimanche le 25 mai 2025 bu 9 waxtu ci suba jotee. Ñu war fa teral ña fa wattoo Alquraanul Karim. Ñoom ñii nag ñooy 30e promotion ca ña fa wattoo Alquraanul Karim. Kon xew-xew baa ngoog, dimanche le 25 mai 2025 bu 9 waxtu ci suba jotee fii ci Ngaabu. Ñu ciy sàkku teewaay jullit ñépp. Ngir soxla yeneeni leeral yu gën a yaa, man ngeen a woote ci numéro yi affiché ci écran bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.